Defar sa réew. Monsieur le Président de la République, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Monsieur le Premier ministre, ñi nekk ci gouvernement bi ñëpp, ñi nga xam ne ñoo nekk ci institution yi te teew fi, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi toogal parti politique yi, waaye suñu kilifa diine yi, suñu kilifa aada yi, société civile, syndicat yi, patronat, ñëpp ñi nga xam ne daal ñëw nañu wuy si woote président de la République, maa ngi leen di nuyu. Monsieur le Président, da nga def lu am solo, mooy woote. Ku woote nag, li mu bëgg mooy ñu wuyu ko. Kon ñi wuyu jaar nañu gërëm leen. Te ñu ëpp ci ñi wuyu mooy ñi nga xam ne ñoo masoon jiite réew mi. Jamono Senghor ak Abdou Diouf dañ daan woote. Jamono président Abdoulaye Wade dañ daan woote. Jamono président Macky Sall dañ daan woote. Nit ñi di wuyu. Ñeneen ñi ci des mooy ñi bëgg a toog ëllëg, te bëgg nañu ëllëg bu ñu wootee ñu wuyu leen. Kon jaadu na ñuy dépasser yenn yi, di toog di waxtaan, donte bokkuñu ay xalaat. Sénégal noo ko moom, noo ko bokk te noo koy defar. Moo waral ñuy toog di waxtaan, ndax waxtaanee jur jubóo gu sax. Guddi bu lépp ne selaw, boo amul jàmm doo nelaw. Nañu àndandoo kon bokk jëmu ngir suñu raaya du lemu. Nit koo fi gis am na kalam, du yoon ci tey muy la kalam. Li nu war a njëkk a def comme élément de rupture, puisque dialogue bi dafa war a doon dialogue buy jur rupture, pas rupture de dialogue. Rupture bu njëkk bi mooy ñu jël mbiru noonoo teg ko fële. Loolu moo war a bokk ci liy denc ci système mu Sénégal. Nit bokku leen parti, bokku leen gis-gis, nga jàppe ko noonu. Boo dajeek moom, nit ñi jàpp sax ne waru leen daje, waru leen toog, waru leen a wax, te ñun ñëpp ñu doon Sénégalais. Ci li ñuy nar a waxtaanee ci biir commission yi, war nañ ci tëgg loo xam ne day tax barrière yi doon indi noonoo ci suñu biir ñu jël tege ko nele. Ci biir ñi may gërëm mooy suñu mag ñi nga xam ne ñoo teew, comme le président Moustapha Niass, présidente Aminata Mbengue Ndiaye, Serigne Mounirou Sarr ca Tivaouane da doon wax ne ki yendu ci kër gi ba ñibbi jot, su fi toogatee di defar ay làmp, dafa xalaat ña nar a fanaan. Merci ci li ngeen ñu xalaat. Nañu fexe ba fàttaliku lu fondamental, article 3 de la Constitution, mooy la souveraineté appartient au peuple. Sañ-sañ bi askan wi moo ko moom te moo koy dénkaane. Kon foofu aussi élément de rupture, ku askan wi dénk yow nga xam ne doo njaatige askan wi, askan wi mooy njaatige, surga nga. C'est un élément de rupture. Ci li ñu nar a liggéey ci biir commission yi, war nañ cee teg ay tëralin yu tax ba kenn dootul mën a génn lool. Beneen élément bi, buñ la dénkee moomu, kon da nga war di rendre compte, da nga war di régler, di wax mbir mi nu mu tëddee. Pour loolu nag, doo xaar ba mandat jeex nga doog a ñëw wax sama bilan nangam la. Dañu war a fexe aussi ci biir mbir mi ba at mu jot, lu mu sori sori, képp ku ñu dénk nga war a man di teew di wax nit ñi loo xamante ni mooy la ñu la dénkoon, fan nga jaar ak moom, fu mu toll. Bu ko defee ñëpp dégg, ñëpp ñi ci am xam-xam war a xam yow mbir mi fa nga tàmbalee, fa nga jaar ak moom, te ñu te bàyyi leen. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum da doon wax ni Sénégal li ñu gën a miin mooy politique boo xam ne day mel ni picc yu daje te xiif, mu am saako dugub bu ne ca kaw, ku naaw doo egg ndax li nga xiif. Ñun nañ dajal dunq yi dénk ko benn picc, ka ñu ko dénk bu demee ba ci saako bi, au lieu mu bëtt ko mu ruus, mais day toog ci kaw di lekkal bopp ak di jël dara di leel ay nitam. Loolu nag mooy rupture bi nga xam ne ci la ñu war a jëm. Nañ ko def ci dal, di man di daje, di waxtaan, di déggoo, sans forcément que ñu bokk ay parti politique wala ñu bokk ay gis-gis. Jërëjëf.